Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Njajaay.
Moo tax moo xam lu tee mu bëre si quoi. Doudou Sané di ko wax loolu sport la rek, ndam ndam la, noo ko amee baax na, bañ a nekk fii di yëngal ak affaire yooyu noonu, ku nekk di ko si xam.
Toubacouta, boobu ba léegi gisuñu la, lan moo xew?
Dama am combat le 22 mai.
Le 22 mai yàgg ma ci Malem Niani.
Waaw, maa ngi si woo sama supporter yëpp nag, di si woo amateur lamb yëpp, di leen wax seen mbër, seen xarit, seen jarbaat am na combat, nañ ñëw quoi, incha Allahu rabbi ñu daan Malem Niani.
Aja, looy wax waa Équipe Générale TV?
Maa ngi leen di bëgg du baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla télé bi dem ba si kaw a kaw, incha Allahu rabbi.
Aja, mbaru Pape Loum bi.
Jaajëf, waaw.
Jaajëf, ci kaw ca kanam. Xanaa di ñu wax dara. Coriace, xanaa di nga wax. Waaw, ban Moussa Ndiaye. Moussa, waxal ak ñun. Yaay capitaine u Ndakaaru Ndiaye. Ngeen jël drapeau bi. Moussa, waxal ak gaay yi. Lan moo xew boobu ba léegi nangu woo wax? Serigne Ndiaye, waxal ak gaay yi. Mu ngay tuuru. Nee na lan moo tax bëre woo final bi? Serigne, leeralal ñu. Serigne, leeralal ñu, Serigne.
Serigne Ndiaye.
Lan moo tax bëre woo? Waaw, sama paa bi moom nangu te wax, Serigne nangu te wax. Waa nijaay, loo ñuy wax?
Lan moo tax bëre woo ko?
Waa Serigne, lan la?
Waxal ak presse bi, lan moo xew?
Dama blessure depuis démb ba léegi. Dama blessure depuis démb di ko sooxaale.
Di ko sooxaale.
Ah.
Ba léegi gis nga bëre si boobu ak si fii.
Waaw, mais parce que xam nga nit moom am na fooy toll.
Waaw.
Gars yi jël jox la capitaine. Yombul. Voilà, te ma nekk sama ay grand frère ñu wóolu ma. Damay sant Yàlla bu baax nag. Di sant ñëpp. Staffu Dakar bi maa ngi sant baax, di leen gërëm, leen doon ñaan Yàlla.
Mais blessure bi xanaa ba nga accès si li nga xam mooy cëppaandaw bi nga koy soog a sentir wala? Parce que gis nañ nga bëre waale ko boobu ba léegi.
Non, boo la xoolee tey nu ma bëree sax, ngeen xam ne Serigne Ndiaye yaa quelque chose tey. Parce que dama réservé tey trop sama loxo, dama am problème sama loxo depuis démb. Moom moo ma si gaañoon démb. Comprends nga? Ma ñëw sooxaale ko, bëri waale ko, parce que tey du ma ñëw ba final di wane yëfu yaafus, non non. Mais gagné nañ ba pare, du ma sacrifier sama bopp si ay yoo xam ne gagné nañ ba pare, amul sens quoi.
Léegi looy wax?
Ah.
Da ngaa jël drapeau bu am solo bi, drapeau.
Looy wax waa Ndakaaru?
Sant Yàlla, sant.
Roog fa biram deɓan leyama kwa